Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ba noppi bës cloche bi pour mën a jot bépp notification. Jërë ngeen jëf.
Ko ak mën nañu wax interpellé bu mu la interpellé jëm ci wàllu ubbiwaat bi ñu war a ubbiwaat les lieux de culte, yan leeral nga ñu ci mën a indil?
Waaw, am na yaakaar ne d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi nekk ci plateau bi, ñi leen di déglu, di leen wax ne am nañ cawarte encore une fois ñëw waxtaan ak yéen ci lii nga xam ne lii mooy dogal yi njiitu réew mi jël. Yaakaar naa déjà suma xarit ministre bi ma dégg léegi mu wax, Seydou, wax na ci lu bari. Li ci des peut-être mën nañ ci def intervention ci mesures yi nga xam ni président jël na ko, notamment li jëm ci wàllu couvre-feu bi, parce que couvre-feu bi yokk nañ ci, wàññi nañ ci donc 2 waxtu, ndaxte léegi 21 heures la ñuy tàmbali, yeggale ko 5 heures du matin, donc comparé ak bi mu ni mu nekkoon bu njëkk. Kon dina tax peut-être ñenn ñi nga xam ne ñi amoon nañ yitte yuñ mën a dox ci heure yooyu gën ko dox te bañ a am contrainte, rawatina ñi nga xam ne aussi dañu war a ñibbi te di war a utiliser transport yi nga xam ne par moment daana am quelques difficultés. Am na aussi yeneen mesures yu mu wax yoo xam ne yi ala kulli haal dina dellusiwaat ci ñun, parce que réaménagement yi ñuy def ci marché yi, ndax bi ñu demee ba xool ne dana gën a jafe ci suñu économie bi, parce que suñu économie daf ci bari loo xam ne lii dañuy fonctionner daanaka au jour le jour, rawatina ci travailleurs yi. Mu jàpp ne au lieu ñuy liggéey 3 fan di xaar ñeent, nañ leen jàppale ñu liggéey 6 fan ci benn fan bi ñu nettoyé. Dafay fekk ci rek mooy déjà journée ba mu waxoon cleaning day. Donc peut-être bu ñuy élargir aujourd'hui ci marché yi pour nit ñi gën a mën a adapté. Loolu aussi dafay lu am solo. Mu wax it nag ci marché li naan tuddee luuma. Luuma yi nag aussi dafa am solo, ndax li tax mu am solo mooy luuma yi daf ci am, boo xoolee ci dëkk àll yi, une bonne partie ci seen activité, maanaam ñi nga xam ne nekkuñ ci ville yu mag yi, ñoom ci lañ daan dem, ñiy jaay ci la ñuy jaay, ñiy jënd ci la ñuy jënd, ñiy dugg ci la ñuy dugg. Donc et c'était très important. Boo xoolee par exemple surtout dans le monde de l'élevage, ñu bari seen banque, ñu bari seen épargne, seen jur la. Donc dañuy bu ñu bëree ba nga xam ne bi soxla nañ ci jënd, dañuy dem jaay xar wala jaay bëy wala jaay ginaar wala jaay nag, jaay giléem, jënd dund wala def leneen. Donc boo xoolee depuis 2 weer, ñooñu particulièrement ñoom xawoon na jafe ci ñoom. Donc wax dëgg Yàlla, lii mesure bu leen di dimbale aussi ñoom ñu yëngatu ci wàllu économie bi, mooy ma wàllu marché hebdomadaire. Waaye nag du tere, comme ni mu ko waxee, marché hebdomadaire yi dootuñ ko am dimension ba mu naan am, nga xam ne fu neex waay jógee, parce que ba léegi mesures yi di ndeeguñu circulation interurbaine. Ça veut dire que tey du kum neex ku lu neex jógee dem ci benn marché. Donc loolu mesures yooyu dafa def ba néega ni kon marché yi dana am certes, waaye du am dimension am daan amee, waaye dina mën a permettre nit ñi def seeni activité. Wax na aussi lu am solo lu ñëpp doon xaar aussi, mooy réouverture lieu de culture. Loolu aussi am na solo, waaye tamit damay bëgg a wax dès le départ bi wax nañu ne nañuy waxtaan ak kilifa yi. Commencé nañ ko sax di waxtaan, parce que lii du tey instruire nañ ñu commencé di waxtaan ak ñoom, kilifa yi diine yi, di waxtaan ak association yeeg organisation yeeg imam yi, pour xool bu ñu waree ubbiwaat ci yan condition lañ ubbi. Li ma mën a wax rek mooy duñ ubbi bunt yëpp, ñëpp di dellu comme si dara xewul. Loolu mënut a demee noonu. Li ñu xalaat def mooy waxtaan ak kilifa yi, comme ça jumaa yi ak yeneen lieu de culture, suñ mbokki chrétiens yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak jàkka yi, ku ci bëgg ñu xool ci yan condition, parce que am nañu ñun déjà organisation boo xam ne bii xam nañu fu jàkka nekk ak fu jumaa nekk.
Monsieur le ministre.
Parce que déjà au niveau du Sénégal am na lu ëpp 4500 jàkk juma. Donc juma bu ci nekk dañuy préfet bi wala sous préfet bi dana waxtaan ak kilifa yi fa nga xam ne ñooy organiser juma yi, pour que ñu xool ñaata nit la ñuy nangu ci jumaa yi. Comme ça principe ouverture bi, maanaam li ñu doon wax tëj nañu ko, dootuñu tëj. Waaye nag il faut ñu accepter nombre bu fay dem.
Pour que limitation yi mën a am, masque barrière mën a nekk réalité, kenn ku ci nekk sàmm sa morom, sàmm sa bopp.
Monsieur le ministre de l'Intérieur, maa ngi lay nuyu, di la laaj rek ci mbir moomu, ndax dafa am benn bés boo xam ne jàpp ngeen ko pour ñu ubbeendoo jàkka yi ak jumaa yi ngeen jàpp ni war na ubbi yëpp, wala dañu xool chaque région wala chaque département, bu ñu waxtaanee ku nekk jàpp bésam? Parce que président précisé wul un jour exact boo xam ne la ñu war a ubbi jàkka yi ak jàngu yi. Est-ce que am na benn bés bu ngeen xam ne moom ngeen appal seen bopp pour ngeen mën a def liggéey boobu?
Xam nga, ci discours am, président nee na instruire na ma, man ak ministre de la Santé, pour ñu waxtaan. Tàmbali woon nañu waxtaan bi ak association yi, tàmbali woon nañu waxtaan bi même ak kilifa diine yi. Man mii waxtaan naa ak ay xalif généraux pour ñu wax ci mbir moomu. Donc déjà li ñuy def mooy aussi duñu woon def benn mise en œuvre te président yeggalewutoon waxam ba Sénégal yëpp déggu. Léegi nag, gannaaw nit ñi dégg nañ ko, bu neexee Yàlla, à partir de demain, autorité bu ci nekk dana la jox instruction yu leer, muy autorité administrative, donc dalay ci gouverneur, jëm ci préfet, jëm ci sous-préfet, kenn ku ci nekk ci fa nga nekk, directive yi dana leer pour que ñoom ñu mettre en œuvre rapidement mesures yi ñu leen di wax, yoo xam ne day fekk muy mesure yoo xam ne aussi ñi nga xam ne ñoom lañ ko séq ak muy ñi nekk ci diine ji ànd nañ ak ñoom. Ce qui fait que am nañ yaakaar ne déjà, en tout cas dans la semaine, danañ ko yeggale pour bu neexee Yàlla aljuma ji di jot peut-être ñu mën a dem ci jumaa yi julli. Mais am naa yaakaar ne mën na am avant. Donc su fekkente ne demain suba dinañ ci jublu, bu fekkente ne mën naa sotti àllarba wala xemes, ñuy tàmbali ndànk-ndànk. Mais day fekk aussi mesures yi ñu nga xam ne d'accord nañ ci, ñoom ñëpp ñu xam ne nekk nañ ci disposition appliquée.
Monsieur le ministre, kon mën nañu wax ni dafa am lim bu ñu nar a nangu ci jàkka yi. Est-ce que pour yow lim boobu ci ñaata la war a toll, ak est-ce que lii yëpp?
Waaw, xam nga Sénégal, boo jëlee ci jumaa yi, ci wàllu jumaa, ci suñu rite bi nga xam ne moo ëpp fii ci Sénégal, muy le rite malikite, ñoom pour nekk ci pour jumaa wér, 12 nit ak imam mën nañ ci julli juma. Kon jàpp naa ne bu ñu waxtaanee ñoom lu weesu lim boobu wala boog lu toll ci lim boobu, waaye ñu fexe ba nit ñi duñ buuxante ci jumaa yi, fexe ba nit ñi am espace bu doy ci jumaa yi rek, am naa yaakaar ne bu ñu ko trouvé comme solution, li ci des yëpp principe bi na wax ubbi jumaa yi ndax jullit yi mën a dellu ci seen bërëb di ñaan, catholique yi mën a dem seen bërëb di ñaan rek. Loolu danañ ko respecté te nit ñi xam ne tamit vraiment lii ñun ñëpp dañ cee war a nekk ànd ceeg suñu responsabilité, parce que bëgguñu suñu ko ubbee mu nekkaat également le lieu boo xam ne bii fa la affaire bi jógee di gën a law.
Foofu la difficulté bi nar a nekk, monsieur le ministre, ndax bu ñu gisee gis, mën nañu joxe exemple fële ca France, benn rassemblement évangélique bu am fële ca Mulhouse, fa la virus bi jaaree daal di propagé wu bu baax ci est bi. Mais tey ji bu ñu waxee 13 personnes, est-ce que du pour natt loolu du jafe, am ay jafe-jafe ci say service?
Mën naa bañ a jafe, parce que aussi ñi ñu ko séqal ay responsable lañ, ay kilifa lañ. Yow xam ngeen ne kenn ku ci nekk ci réew mi, lieu de culte bu ne am nañu ko gérer. Donc ñooñu la ñuy waxtaan. Imam bi am na ci responsabilité, ñi nekk ci gannaaw am nañ ci responsabilité. Amul benn lieu de culte bu amul ñu koy gérer fii ci réew mi. Donc loolu muy d'abord lu am solo. La ca des mooy cas boobu ngay comparer, jàpp naa ne bañ koy def boobu, mesure barrières yi c'était pas aussi vulgarisé.
Tout à fait.
Xam nga, feebar bi ñun ñëpp dañ koy jàng, y compris réew yu développé yi, parce que ñu bari xamuñ ko woon lu bari, dañ ciy jàng rek. Tey président li mu wax am na solo. Dem nañ ba xam ne buñ bëggee toog xaar virus du am Sénégal pour ñu liggéey, du sotti. Bu boobaa nit ñi bu deewul ci virus, dee ci leneen. Waaw.
Beneen laaj bi mooy restaurant yi, clairement lan lañ ci wax restaurant yi?
Waaw, restaurant yi maanaam, xam nga, tous les secteurs de l'économie li ñuy jéem a xool rek naka lañ koy def. Lenn luñ ciy dem lu ne, li ñu président wax mooy nañu waxtaan ak acteurs yi. Li am solo mooy nañ fexe ba bu mu doon lieu de propagation. Peut-être du ñàkk, xam nga fii sax ñun dans restaurant yi am wuute naag yenn restaurant yi am ci yenn réewu Afrique nga xam ne day bëri mbooloo. Donc yooyu yëpp lu ñuy organiser la rek. Il faut ñu organiser. Bu ñu koy organiser, jàpp naa ne kenn ku ci nekk bu ci defee dara ci moom, dana tax ñu mën a reprendre suñu économie ndànk-ndànk. Waaye ñu respecte disposition yi, parce que nag là aussi li may préciser mooy danañ gën a mettre des forces pour que disposition yi nga xam ne wax nañ ko, mooy maanaam mesure barrières yeeg, masque yeeg, distanciation sociale aussi, ñu koy appliquer.
Waaw.
Beneen laaj bi, monsieur le ministre, mooy ci wàllu transport interurbain bi. Gis nañu ne foofu ba léegi donc ubbeeguñ ko, mais ci enseignants yi nga xamante ni dañoo war a reprendre le 2 juin, kon nan la ñuy def ak ñoom?
Waaw, loolu moom danañ trouver solution, parce que xam nga ñooñu déjà xam nañ leen te xam nañ fu ñu ne. Am na lu gënoon a compliqué, parce que bu weer bi, xam nga bi président waxee ne enseignants yi ne arrêté nañ école bi, jàngalekat yu bëri dañoo ñibbi woon seen dëkk. Ñu bëri dëkkun ci dëkk yu mag yi. Waaye bi weer dee, trouvé nañ solution pour que ñu dem fayee ko ci, parce que ñu bëri fan dëkk amul banque. Donc lu mel noonu la ñuy jël. Dégg nga président ne ñi nga xam ne ñii dañoo nekk ci dëkk bi tey nooraan, ñi nga xam ne ñi tey dañoo nekk ay chauffeurs yoo xam ne dañoo bloqué partout ci biir Sénégal ndax couvre-feu fekk leen fa. Au fur et à mesure dañuy jël ay dispositions pour wax la ñu ñëw. Fan yi passé am na chauffeurs yu jógee ci yenn dëkk dal di ñibbi ci organisation boo xam ne def nañ ko, gouverneur bi ànd ceeg ñoom, ñu dépister leen, tester leen, amul dara jotu leen, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër, parce que mooy leen di protéger, mooy protéger ñeneen. Travailleurs yi aussi yi nga xam ne dañu war a dem feneen, bu neexee Yàlla dañ ko jox, parce que même bu du doon lii, korité gi souvent day nekk enjeu bu am solo, parce que nit ñi souvent dañuy ñibbi ci korité.
Justement korité googu tamit nan lañ ci nar a def? Parce que lim bi nga xamante ni moom nga wax, buñ ci d'accord, tuuti na trop ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem julli korité.
De julli korité, c'est pas forcément dem ci jumaa ji. Julli korité d'abord dem ci sa famille.
Waaw.
Waaw.
Mais pour dem ci jàkka ja ni Sénégalais yu bari dañuy dem julli ji korité, monsieur le ministre.
Xam nga julli korité li ci ëpp d'abord du ci jàkka lañ koy defee.
Oui.
Julli korité bari na ci dëkk yu bari ci bayal lañ koy defee rek.
Mais c'est des rassemblements, voilà.
Non, mais bayal la bu ñu respecté distanciation sociale yi. Xam nga rassemblement bu respecté distanciation sociale, wax dëgg Yàlla ci wàllu mathématicien sax jafewul. Benn surface la rek booy méngale ak nit ñi fa war a mën a nekk. Waaw.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Am na itam benn laaj ba balaa ngay dem, mooy wàllu luuma yi. Am na ñu ñuy dégg, ñu ñuy seetaan fële ci dëkk yi, ci village yi, bëgg nañ ci am tamit lu gën a leer nan lañ ko nar a organiser.
Waaw, loolu aussi ñu ngi ciy liggéey depuis daanaka sax mooy boo ne 2 à 3 semaines, rawatina luuma yi jëm ci wàllu élevage. Mais parce que li ci ëpp lépp ci luuma yi, kenn ku ne xam na mooy li ma wax léegi nii. Souvent seen organisation tamit dañ ci ànd bi cette fois-ci avec les autorités, mais le plus souvent c'est les préfets, parce que ñoo koy autorisé, ak les différents maires yi nga xam ne yi fa la affaire yi nekk. Parce que ñoom aussi li ñuy def dafa am solo par rapport ak collectivité yenn ne, waaye dès l'instant que déjà ubbiwuñu transport interurbain bi, luuma dana am naam, waaye du mel ni luuma yi daan am, nga xam ne bii amutoon limitation. Parce que bu njëkk da ngay jël benn exemple rek, bu fekkee luuma dafa am fu mel ni Daara Jolof, muy luuma bu mag, wala Jawbe di luuma bu mag, fu nekk la nit daan jógee di ñëw ci luuma bi. Cette fois-ci du mën a am. Dana peut-être que départ moo tax président ne nañ limité ci département yi. Man am na fu muy demee sax du sax yegg ci département bi, ndax tant que dindiwuñ limitation circulation interurbaine bi, mën na bañ yegg ci département bi. Donc lu may dina reprendre, mais du am envergure ba mu daan am.
Très bien, très bien. Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye.
Merci beaucoup.
Ñu continuer waxtaan wi, Souleymane, mën nañu wax.